أهلا بشهر الصوم والغفران.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Woy woor yi nga xam ne yéen a ànd ak nun ci DR Malo TV, noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci sun jotaay bii di liqaat ramadaniya. Nu di ci waxtaane lépp loo xam ne dafa aju ci sun koor ak sunu weer, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko. Ñu ñëw tey ci sun jotaayu 14, mu doon loo xam ne rek ay commentaire la yu sew yoo xam ne day delluwaat ci teggini koor ak lu ca aju ak yi nga xam ne tudd nañ leen bañ weesu ci groupe yooyu yi nga xam ne sharia daf leen a may ñu dog. Bokk na ci ay teggin ci niñ ko siiwee mooy képp koo xam ne sharia da la may ngant ba nga dog. Am na ci ñoo xam ne dañu wax ne seenug dog, maanaam seenug lekk ak seenug naan, nañ ko suturaal. Am ñoo xam ne bu leen neexee ñu lekk te naan te duñ ko suturaal te du leen yàqal dara. Ki nga xam ne dafa feebar ba tële, nga xam ne xam nañ ne kii moom ku ko gis da nga xam ne mënta woor, kooku buñ ko gisee muy lekk ak a naan it wàññiwul dara. Kon kooku kenn sàkk, sharia sàkkuwul ci moom mu nëbb kooram. Ki nga xam ne it dafa màggat ba tële ba mënatul dara, xàmmeetul bëccëg ak guddi daanaka, nga xam ne buy lekk sax daanaka dañuy jël di ko sexal, kooka nëbbuloo ko kooram, maanaam teg ko aw tiis la, yan ko lum attanut lay doon. Moo tax ku mel noonu nëbbul kooram. Léeg-léeg it mu bindoo noo xam ne nit ki mën naa nekk musaafir, wóorut, wàcc ci ab dëkk, soxla naa lekk, gis na benn restaurant boo xam ne ubbiku na ci bëccëg bi, mu ñëw añ. Kooka sharia neewu ko na nga nëbb sa koor, ndax mënu koo nëbb, su ko nëbbee du añ. Waaye nag daanaka keneen ku dul kooku dañuy bëgg nga nëbb sa koor, sag dog, dañuy bëgg nga nëbb ne yow mi dog nga. Ci misaal, ki nga xam ne dafa ñëw di xettali keneen, moo xam chauffeur la, moo xam ab médecin la, moo xam dafa nekk policier wala gendarme wala lu mën a doon, mu ñëw di xettali koo xam ne xettali gii mu koy xettali dafa laaj mu dog, dañuy wax ne moom suy lekk ka naan na nëbbu fi béréb boo xam ne kenn gisu ko, bu noppee ñëw nekk ci liggéeyam. Lu tax mooy su fésalee ak lekkam ak naanam, li ëpp ci nit ñi koy gis xamuñu ne moom mi dafa am ngànt ci loola. Suñ xamee ne ab jullit la, dañ koy tuumaal, daal di wax ne kii de ab jullit la waaye dafa wóorut. Su ko defee daal di woyofal mbiram, daal di wax ci moom ay wax yoo xam ne du jaadu ci daram, te ñoom ña koy wax sax mën nañ caa loru ci seen diggante ak seen borom. Loolu benn la. Beneen bi ci des mooy nit mën naa toll fële gis ko muy lekk ka naan, mu jàpp ne koor gi kat taxu koo amee noonu solo, kon kum neex mën ngaa lekk, kum neex mën ngaa naan, daal di ko cay roy ca lu mel noonu. Loolu nag day daal di doon illa joo xam ne day tax jaadu na moom mi nga xam ne dafa jóg di xett li nit mu nëbbu kooram ci kem kàttanam. Jigéen ji nga xam ne dafa toll ci gis baaxam itam ak ñàkk a julleem aku ñàkk kooram, lum ca mën a nëbb rek mooy la ca gën, ndax day suturaal boppam ba ku ci yoonam nekkul wërta xam ne moom mii dafa toll ci période boo xam ne dafay gis deret. Loola ci suturaal boppam lay dellu. Waaye kenn ku ne xam na ne boo gisee jigéen muy lekk ci bëccëgu Ramadan, lay jëkk a dem ci sama xel mooy moom mii kat dafa gis baax.
Ki nga xam ne dafa wasin nag, dëkk ak nit ñi, ñi xam ne moom ci période boobu la nekk, daanaka ak nëbboom amut solo, ndax xam nañ fa mu toll su ko waxee ak su ko waxut. Waaye ki nga xam ne dafay gis régal moom wuute na ak kooku ci wet googu. Yii yëpp boo ko xoolee dalay won shariatul islam teggin yi nga xam ne moom lay jàngale ba àggale ko ci biir jaamu Yàlla yi. Teggin yooyu boo ko xoolee yëpp ci ñaari mbir rek lay dellu, mooy respecté santaane Yàlla yi, ba su waxee ne nit ñi woor nañ, ñi fexe ba milieu bi ngay dund te ay jullit nekk fa di fa dund, mu nekk benn environnement boo xam ne ku ko xool ku nekk da ngay xam ne jamonoy koor kat wuute na ak yeneen jamono yu dul joj koor, ndax nit ñi ñi ngi jàpp, ñi ngi soppi seenu dundin. Beneen wa ca des day dellu rek ci suturaal sa bopp, yow ci sa jëmmi bopp, ba doo xëccal sa bopp ay tuuma yoo xam ne ñeneen ñi dañ lay tuumal naan la kii du woor, te duñ xam ne yow mi da ngaa amul ngànt. Kon suturaal sa bopp, suturaal sa société, suturaal sa environnement, lu mel noonu moo tax sharia di santaane teggin yu mel noonu. Mu mel ne ki nekk ci xarala gi mi ngi nuy junj di wax ne waxtu wi jeex na, kon mu yemale foofu boobu jataay ba dajewaat ak yéen ci beneen jataay bi ñëw ci liqaat ramadaniya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من لم يتب في شهره من ذنبه فهو الذي قد باء بالحرمان.